وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب
لشيخ
أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé soppey Kër Baye Dame.
Ya Rabbi yaa jara way yow Cheikh Tidiane, yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ak may. Ya Rabbi yaa jara way yow Cheikh Tidiane, yaa am jaloore yu rëy, Cheikh Tidiane moo am ngëneel ak may, borom tarixa. Ya Rabbi yaa jara way Cheikh yow Cheikh Tidiane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب المكتوم البرزخ المختوم أبي العباس السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن جدنا وقدوتنا السيد الحاج أحمد سيسي الجاملي المشهور ببايدام وجميع أولاده وأحبائه وطلابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante suñ borom tabaaraka wa taala, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu islaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñëw ak yéen ci waxtaan woo xam ne dafay aju ci tariqaab sayidina alcheikh Ahmad Tijani Sharif Alfatimi radiallahu taala anhu, lu aju ci wàllu sharaitu tariqa bi ak ci arkaan yeeg ya ca aju. Ngeen ci ànd ak seen mbokk El Hadji Abdoulaye Cissé Sibtu Ali Ahmad Aljamali. Su ko defee nag, tariqa say Cheikh Tidiane Cherif radiallahu taala anhu, pour nga mën cee bokk, balaa nga caa sóobu lañ lay wax ay chartaam. Boo ca daakooree baax na, boo ca daakoorut nul ñu bokkee. Shurut ya nag dem na ci 23. Képp koo xam ne nag Yàlla baaxee na la ba nga matal 20 charte yi ak ñett, kontaanal te xam ne yaa ngi bokk ci waa tariqa bi, ci ña nga xam ne way texe lañu, waaye it ñu ñu bëgg lañu, waaye tamit ñu Yàlla jegeel boppam lañu. Waaye képp koo xam ne nag 23 benn manqué na ca, te mooy matal na 22 ci charte ya, na xam ne it moom mu ngi bokk ci way bénéfice yi nga xam ne bëgg nañ leen, donte nag manqué na benn. Churute bokk na ca mooy wéruk talqiin, te mooy jox gañ lay jox tariqa bi, jëmmi jox gën a wér. Maanaa kawnu cheikh alladi yulaqinu al adkaar madunan bi talqin mimman soxa idnuhu an cheikh radiallahu anhu wa in taaddadatil wasaait. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne moo lay jox tariqa bi, yow aji sàkku ji, na fekk muy koo xam ne digal nañ ko ci joxe tariqa bi, waaye ka ko digal it am na ko am bu wér, doonte wasaait yi te mooy wasaa'il yi maanaam lu sori la. Kala koy jox na ko jëlee fu wér.
Moom it na ko jëlee fu wér ba ca Seyd Cheikh radiyallahu taala anhu. Waaye na fekk it kum ci mën a doon am na ndigalug joxe ko. Boobu mooy benn. Ka la koy jox na ko jëlee fu wér te am ci ndigalug joxe ko. Bi ko ñaareel, ki nga xam ne moom mooy sàkku tariqa bi dafay nekk xaaliyan min awraadil mashayix aw munsalixan anhu. Na fekk ne moom ki bëgg jël tariqa cheikh bi nekkutoon ci benn tariqa, wala bu ca nekkoon it daf koy bàyyi rocceeku ca ba set wecc. Bu nanguta bàyyi tariqa ba mu nekkoon wala ba na xel jàppaat beneen, kon jarut muy sóobu ci bi, wala su ko defee alkandem lay doon. Al infiraadu bi hadihi tariqa tuulal xayaat, loolu lañ koy sàkku. Maanaam dafay wét ci tariqa bi kese, du ko booleeg dara diiru dundam. Waaw, du ko booleeg benn tariqa mbaa benn wird wu bokkut ak wirdee tariqa bii. Ba mooy ñaareel bi. Ko ñetteel mooy yow mi nga xam ne yaay sàkku tariqa bi, na fekk ne am nga ndigal ci ba nga ko sàkku ba pare ci koo xamante ni maanaam nam ko amee wér na, nga door ko commencé def. Waaw, boo xëyee xëy rek dem jàng téere tariqa bi, xam niñ koy defee rek, commencé wird te naan ab tijaan laa te joxuñ la ko, kon na nga xam ne yow li ngay def maanaam kenn du ko tuddee wirdaw tijaan, maanaam daal du wér daal ci gàttal. Nga am naafile nii rek te loolu sax wóorul nag, wóorul, ndax yow yaa ngi dugg ci loo xam ne kenn teewut ci sa loxo, booy daanu day métti. Moo tax nee na daal bi ko ñetteel mooy yow taalib bi nga xam ne tijaan nga bëgg doon, tijaan yi nga bëgg doon, boo di commencé wird na fekk ñu jox la ko te ki ko joxit jëlee ko fu wér te joxin wu it wér. Bi ko ñeenteel di shurutu sixa, bokk na ca adamu ziyaarati waxidin min al awliya al axyaai wal amwaat maa taadimihim wa mahabbatihim wa ikramihim jamia. Bi ko ñeenteel nga xamante ni boo sàmmante wut ak moom sag tariqa, sag nekk ci tariqa bi wérut, mooy ñàkk ziyaara kenn ci wali yi, moo xam kuy dund la mbaa ku dee la. Loolu faaw danga koy bax, maanaam doo ziyaara ji benn wali yi muy dund ak mu dee su fekkee bokk ci tariqa bi. Waaye nag dafa war nag nga bëgg leen nag ñoom wali yi, xam ne ay mbindeefi Yàlla lañ, ay gaay yu baax lañ. Daa war tam nga leen di màggal, daa war nga leen di teral, waaye nag doo leen ziyaara ziyaaratul istimdaad mbaa ziyaaratu taalluq mbaa ziyaaratu tabaruk, dañ ci yegg si insha Allah. Wal iqtisaaru fi ziyaara ala man adina alcheikh radiallahu taala anhu fi ziyaaratihim wa hum al anbiya wa ashaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam wal ixwaanu fi tariqa. Am na nag ñoo xamante ni ñoom la sëriñ bi muy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax ne mën nga leen di ziyaara, mooy ambiya yépp mën nga leen di ziyaara, ñooñ yéen def sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam mën nga leen di ziyaara. Waaye noonu lay sa mbokk ci tariqa bi, moo xam wali la wala du wali, mën nga koo ziyaara. Ñooñ kese lañ la may nga ziyaara. Ku bokk ci tariqa bi, nekk saxaaba yéen sallallahu alayhi wa sallam, nekk ambiya yi, boo leen ziyaara sa tariqa bi wérul. Loolu dafay waral nga yeesluwaat, mooy dagg nga ci tariqa bi. Seydina Cheikh la taala dafa wax mu ne na nga xam ne wirde wii duñ ko sax mukk, mooy duñ ko jox mukk koo xam ne mu ngeek weneeni wird ci wirdaaw sëriñ si. Yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñëpp. Lu dul ne dafa bàyyi wirde wam jàppoon, wala mu fekk ne nekkul ci benn wird. Waaw, na bàyyi wirde wam jàppoon su fekkee mu ngi woon ci benn wirde, roccee ko ca ba set te yéene ne dootu ci dellooti ba faaw. Bu nangoo def loolu rek ci lañ koy saxee wirde wi. Waaye ka koy joxit na fekk muy koo xam ne ku am ndigal la ci joxe ko, waxoon naa ko. Seydina Cheikh la taala nee na mboolemi waliyu ak mboolem borom tariqa yi ci njub lañ nekk ak ci lay wu leer naññ. Bépp ci tariqa yi ba tey suubuwaay la ak jotlikuwaay nit ki jëmee ko ci Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala. Su ko defee nag kon tere gi ñuy tere kuy dem di ziyaara beneen wali mbaa di jàpp weneen tariqa di ko booleeg suñ bos, nekkutu rëylu wala kawe kawe la ci kaw sëriñ si mukk, du loolu, ñu ngi koy musu ci Yàlla. Waaye dafa fekk ne charte la boo xam ne Dañ ko yoonal ci suñ tariqa bii, waaye nekku siis, nekku rëy rëylu. Yéen ci borom xam dañuy misaal ñu ne boole ay tariqa, misaal nañ ci ñetti yëf. Dafay mel ni rek ku feebar bari ay médecin. Médecin boo dem garab gam lay jox mën naa uteeg bala keneen jox, te bu yàggee mën na laa faagaagal. Wala nga ne jàpp sëriñ bi ba yàgg nga demaat ci sëriñ bi, wala nga ne ba yàgg demaat ci sëriñ bële, dafay mel ni kuy gas teen. Kuy gas teen kat gas ba sori daal di fa bàyyi pax moo ne dem gasaat feneen, bàyyaat foofu dem gasaat feneen, du gaaw a jot ndox, kon du gaaw a jëriñu. Noonu la yow mi nga xam ne tey da ngay doon tijaan, suba nga doon murit, baa nga boole tijaan ak murit, baa nga boole beneen tariqa daal, ngeen baam sax ci tuddu tur bi. Loolu ci suñ tariqa bi ñun dañ koy bañ ci anam boobu, bokk na ci lu tax ñu koy bañ mooy mën ngaa bañ a jëriñu ci fenn, ndax tey yaa ngi fii, suba yaa ngi fële, te loo xaarut coonoom xéwalam mën na la faa bañ a fekk. Moo tax nee na fa man araada adduxul fiiha fala budda lahu min hada shart. Képp koo xam ne bëgg naa dugg ci suñ tariqa bi mënul ñàkk mu bàyyi xel charte yile. Min hada charte, ci charte bii nga xam ne wax nañ ko, te mooy bu mu ko boole beneen wirda. Wa kada man axada wirdana wa daxala fi tariqatina, képp koo xam ne jàpp na suñ wirda wii dugg ci suñ tariqa bii, laa yazuru ahada min al awliya al ahyaa wal amwaat. Boo demee ci Jawaahirul Maani da nga ko ci fekk. Waaye nag na nga xam nag ziyaara bi nga xam ne dañ koo tere mooy ziyaaratu taalluq. Lu mel ni ngeen a jébbalu, mooy man ci diw laa jébbalu. Tijaan nga ba pare jébbalu ci keneen ku dul tijaan, na nga xam ne dagg nga ci tariqa bi. Wa tabarruk, wala damay dem barkeelu ci diw ndax dégg naa ndoxama ku ci naan texe, wala dégg naa ndoxama ku ci naan am wërsëg, wala dégg naa raw doom ku ci dem photo wu ca, macha Allah da nga ciy jëlee yokkute, wala raw doom ku fa dem ziyaar ji da nga fa jëlee yokkute. Yokkute bi moo xam ci àdduna la wala laaxira, boo ko defee rek dagg nga ci tariqa bi. Moo tax bépp màndarga boo xam ne dafay bokk ci màndarga ku du tariqa cheikh, da nga koy daw ba mat sëkk. Moo xam mbëkk la comme nuyoo di mbëkk, moo xam di summi mbaxanaak teggiin la, dëgg la, waaye dafay am yoo xam ne màndargee tariqay jàmbur lay doon, dañ leen koy ràññee. Yooyu nag boo koy def bu yàggee mën na laa jural ak sàggane sa tariqa ba dagg lool ci tariqa bi. Moo tax mbëkk ak raam ak sujjóot ak yépp da nga koy ba, wala dem ci barab yi kilifa yi dem di fa photo, dégg nga de, wala nga dem ñu naan la ndox mi teen bi ku fa naan nangam nangam, yépp yow tijaan bi na nga ko daw, ndax mën na laa sànq wala mu dagg la ci tariqa bi. Yooyu yépp dañ koy tere, at taalluq, at tabarruk, al istimdaad, yépp dañ koy tere. Waaye nag man ngay dem ziyaara ji koo xam ne bokk ci tariqa bi, ndeg jokk bokk, ziyaara ko ndeg Yàlla tax, donte sax nekku leen ay bokk, wala nga ziyaara ji ko ndeg sa mbokk dareet la, yooyu yëpp mën naa nekk. Amma taalluq ak tabarruk ak istimdaad, yooyu la ñuy tere. Bi ko juróomeel mooy dawaamu mahabbati cheikh bila inqitaan ila al mamat, sax ci bëgg Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu, bëgg goo xam ne du dagg mukk ba keroog ngay génn àdduna. Wa xalifati cheikh min baadi, noonu la képp koo xam ne moom la ñu wax ne mooy xalifa Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu, donte yaag moom bokku leen fu ngeen ne, nanga ko bëgg ba keroog ngay dee, waaye benn mbañal rek bu ko bañ. Juróom-benneel bi mooy benn ŋàññi ak benn mbañeel ak benn nooneel bu mu jógee ci yow mukk di jëm ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wala xalifaam. Juróom-ñaareel bi mooy nga fas pas-pas bu dëgër ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ak dëggal mbooleemi ay waxam. Noonu la it nga xam ne ay waxu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa dëppook alquran ak sunna, ndax Seydina Cheikh ci boppam moo wax ne képp koo xam ne jëlee na ci man wirde wii ñu xam te mooy laazim, dégg nga de, mu jël ko wala mu maanaam képp koo xam ne jël na wirde wii jëlee ko ci man wala mu jëlee ko ci koo xam ne man maa ko digal, dana dugg aljanna moom kooka, ay waajuram wala ñaari waajuram dañ duggal aljanna, mooy wa waalidaahu wa azwaajuhu, ay soxnaam dañ dugg aljanna, wa durriyatuhu almunfasila anhu, mbooleem lum jur moom dañ dugg aljanna. Waaw, mbooleem lum jur moom wala ay sëtam dañ dugg aljanna.
Waxuñ nag sëtam yu jógee ci ay doom yu jigéen nag, yooyu moom doomi jàmbur lañ, xanaa ñooñ tamit seen baay doon ay tijaan. Waaye képp koo xam ne jàpp na wird wii jëlee ko ci seen cheikh wala ci koo xam ne moom moo ci may ndigal, nee na yow da nga dugg aljanna, sa ñaari waajur dugg aljanna, say soxna dugg aljanna, sa njaboot gi jógee ci yow yëpp dugg aljanna. Te loolu yëpp nag dafay nekk bila xisaabin wala iqaab, dafay nekk ci lu dul xisaab, mooy kenn du régler say jëf ëllëg te it kenn du la mbugal. Waaye nag loolu yëpp bi nga ko wax mooy bi charti allah yasdura minhum sabbun wala buxdun wala adawa. Mooy ñooñ noonu ñu naan yow da nga leen yóbbaale aljanna, mooy day dugg aljanna ci barke bokk gi nga bokk ci tariqa bi, dafay fekk ne kenn ci ñoom bañut Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wala noonoowut ko wala ŋàññut ko. Te it dafay sax ci bëgg Seydina Cheikh donte jàpp tariqa bi, dafay sax ci bëgg ko ba keroog muy dee. Kooku dana duggaale aljana ci doole bokk gi nga bokk ci tariqa bi, yow mii di bàyyam wala ngay doom wala ngay soxnaam. Ba tey tamit mu daawamatul wirdi ilal mamaat dafay bokk ci charte tariqa bi, nga saxoo wirdi bi ba keroog ngay dee. Ñàkk hóolu fay pexe jàmm bi ci suñ borom ba tey dafay bokk ci charte tariqa bi. Waaw, wa makaru wa makara allahu wallahu xayrul makirin, jàng nañ ci alquran. Suñ borom nekk dafay fexe, waaye pexe jàmm bi la koy fay. Mooy ku pexe lu bon suñ borom delloo la pexe, mooy fay la ko. Nee na na nga bañ a óolu pexe suñ borom, mooy fay pexe suñ borom. Ngay maanaam daal bokk gi nga bokk tariqa bi tax sàmmante xook yi suñ borom xaraamal, ndax lan da nga bokk ci tariqa bi ëllëg dana la garante. Nee na loolu bul ko def, parce que soo ko defee it man ngay dugal sa bopp ci guutu góor du mën a génne sa bopp. Bi ko juróom-ñetteel mooy na nga mucc ci dajji Seydina Cheikh la taala, maanaam mu wax dara nga naan wax ji moom d'accorduma ci, mooy teppi ay waxam. Waaw, mu wax nga ne wax ji moom nangam nangam d'accorduma ci, loolu na nga ci moytu, na nga koy moytu bu baax a baax baax a baax. Fexeel ba bul bokk ci kuy contre wax mbaa jëfi Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Am na charte yoo xam ne am lay doon, te mooy juróom-ñeenteel, mooy na nga wattu mbooleemi mbiru sharia yi, mbiri sharia digle na nga cay sax, yem tere na nga koy daw. Bokk na ci loolu julli juróom yi ci mbooloo na nga koy jéem bu baax a baax. Tariqa bi daf ko santaane, julli juróom yi ci mbooloo. Alquran moo ne xaafidu de warka'u ma'a raaki'in. Alquran moo ne warka'u ma'a raaki'in, na ngeen di julli ànd ak way julli ña. Waaw, rukon gi fa muy julli rek. Kon loolu leer na. Nee na na ngay góorgóorlu ci saxoo julli mbooloo li fekk mu ngi jàppandi. Ak tam na ngay góorgóorlu ci di njëkkal jëme ci sa ñaari wayjur. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyah waaye wa bil walidayni ihsaana. Bi ko fukkeel mooy ñàkk wóolu pexe suñ borom, wax naa ko sànq, ndax falaa yamanu makarallah illa al qawmul xaasiruun. Ñu perte ñi kese ñooy naagu bay óolu liñ nekk ba tax ñuy mooy Yàlla. Bokk na ci óolu pexe Yàlla mooy jàmm bi di toggoo ak mooy di sukkandiku ci yërmande ak Yàlla. Di mooy Yàlla bi wax nga ah Yàlla bëri na yërmande, loolu baaxut. Wala ngay mooy Yàlla di sukkandiku ci tino yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ak yonent bu mën a doon, wala ngay mooy Yàlla di sukkandiku ci ab waliyu, moo xam seen cheikh mi sang waliyu la wala keneen la. Loolu moom la ñuy tuddee óolu pexe bi Yàlla. Bi ko fukkeel mooy nga taqoo wirde bi ba dee, ndax suñ borom moo ne wa yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Waaw, dañuy matal seeni nidir di ragal bis bi nga xam ne ayam daal luy naaw lay doon, mooy lu mate lay doon. Fal awraadu allaazima li tariqa laa tu'ta illa liman iltazamaha tuula xayaate. Su ko defee nag fa tusbixa waajiba ka saairi al ibadat al mandura. Nee na wirde yi nga xam ne laazim la te mooy wirdaw tariqa bi la, duñ ko jox kudut koo xam ne daf koy saxoo diiru dundam. Su ko defee nag gannaaw da koo nidiroon pour bokk ci, dafay mujj war ci moom comme mbooleem jaam Yàlla yi nga xam dañ ko nidir rek. Tariqa bi war a gut ku ci bokk gut, waaye ku ko xas nidir ba jël ko rek war na la comme ni yeneen jaam Yàlla yi waree ci yow. Su ko defee nag xikmay nidir gi nag, maanaam nidiru dugg ci mooy boo ci duggee war na la de, waaye dañ la cay fay farata, dañ lay fay comme kuy def farata. Su ko defee nag ci lii nag la tiyaabu ji di bëree lool, waaye ci la taxawee ko di yomb lool, ci la taxoo ko di yomb lool. Ñoo ne ci xadis mu ne Inna ahabba al a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Buxaari yu Muslim ñoo ko solo, mu ne li gën ci jëf yi fa Yàlla mooy ba ca gën a néew, maanaam mooy ba ca gën a sax donte néew na. Waaw, li gënal Yàlla fa jëf yi mooy ba ca gën a sax donte lu néew la. Fukkeelu ñaareel bi mooy al istimaa lil wadifa wa dikrul haylala ba'da asri yawmil jumaa. Dajee ngir wadifa charte la ci sharaitu tariqa bi. Dajee tamit ngir def haylala ci gannaaw tàkkusaanu bisu aljumaa, te mooy lu ñuy tuddee xadaratul jumaa, ba tey loolu tam charte la ci charte tariqa bi. Bi ko fukkeel ak ñett mooy an laa taqraa jawharatal kamal illa bi tahaara almaiya laa bi turabiya, wa in kaana farduhu attayammum awada an jawharatil kamal bi 20 min salaatul fatih. Bi ko fukkeel ak ñett mooy bu mu jàng jawhara mukk ci lu dul dafa ànd ak laab goo xam ne laabug ndox la, waaye nag waxuñ laabug suuf nag, mooy kenn du ko tiimal di ko jàng. Xam nga jawhara boo déggee ñu naan duñ ko jàng ci lu dul laabug ndox, te alquran ñu koy jàng sans njàpp, man ngay gàtt xel ba ne kon dañoo bëgg wax ne jawhara gën alquran. Déedéet, dafa fekk ne alquran dañ koo war di jàng muy benn, ndax faqra'u ma tayassara min alquran lañ jàng. Alquran ba tey boo koy jàng sans nga ànd ak njàpp dañ la ciy fay. Kuy jàng alquran benn xaraf kese te ànd ak njàpp dañ la bindal 10 tiyaaba ci xaraf boobu. Nga ànd ak njàpp ñu bindal la 25 tiyaaba. Nga jàng ko ci biir julli ñu bindal la 50 tiyaaba ci benn xaraf. Amma jawhara pour ñu bindal la ci tiyaaba dafay fekk force nga ànd ak njàpp, soo ànd ak njàpp doo ci am benn tiyaaba. Loolu bokk na ci lu tax ñu naan jawhara duñ ko jàng sans njàpp. Loolu nañ ko xamee noonu. Bu fekkee nag yow da nga am ngànt ak jàpp, ndax da ngaa ñàkk ndox wala da ngaa feebar ba mënoo laal ndox, kon boo yegsee ci fi nga war a jàngee jawhara da nga koy wëttee 20 ci salaatul fatih. Loolu leer na. Bi ko fukkeel ak ñeent mooy adamu wuquu al muqaataa baynahu wa bayna jamii al xalq wala siyama baynahu wa bayna ixwaani fi tariqa. Fukkeel ak ñeent mooy ak dogonte na ko daw mukk ci diggante moom ak mboolem mbindeef yi, waaye rawatina nag ci diggante moom ak mbokkam ci waa tariqa bi. Maanaam di noonu xante wala di daggante mbokk ci diggante moom mbindeef yi, tariqa bi daf ko koy aaye, rawatina nag muy dogg koo xam ne ñoo bokk tariqa bi. Fukkeel ak juróomeel bi mooy adamu tahaawun bil wird, ñàkk doye dal wird bi, ka taaxirihi an waqtihi min gayri udrin wa naxwi, ni ki yéexee wird ci lu dul ngant wala lu niru ngant. Waaw, amul benn ngant di yéexee wird bi, loolu day bokk ci doy dal, te doy dal day waral dagg. Qaala cheikh radiyallahu taala, sayyidina cheikh nee na man axadahu wa tarakahu tarkan kulliyan aw tahawana bihi xallat bihi uqubatun wa yatihi alhalak. Sayyidina cheikh radiyallahu taala nee na képp koo xam jël na wird wii ba yàgg mu bàyyi ko, bàyyi lépp, wala mu doy dal ci dara, wala mu koy yéexee, wala mu koy sàggane te ngant amut, na xam ne mbugal mën naa wàcc ci moom, alkande mën naa wàcc ci moom. Yeneen ci Yàlla musal. Dañ ñëwaat ak yéen incha allah beneen jamono jàngal leen nuñ koy defee ak ay waxtoom ak darooriyam yëpp dañ ko jàngale incha allah. Bi nga xam ne mooy fukkeelu juróom-benneel bi mooy ñàkk joxe wirde wi te amoo ci ndigal lu wér ci joxe gi. Maanaam li mu bëgg wax rek mooy bu kenn joxe wirde wi te amoo ci ndigal lu joxe ko. Waaw, balaa nga koy joxe dafay fekk nga am ci ndigal lu wér péng door koy joxe. Fukkeel ak juróom-ñaar mooy na nga xormaal képp koo xam ne dafay askanoo ci Seydina Cheikh la ta'ala, képp koo xam ne ab sëtam la rek na nga ko xormaal lool. Waaw, lool lool surafaa yi na nga leen xormaal lool, rawatina nag ñi nga xam ne dañ coo am xaas ahlul xususiya ci tariqa bi, nang leen màggal kemtalaay ak màggal. Waaw, gaayatal ixtiraam daal nang leen ko def. Shurutu sixatil awraat, shurutu sixatil awraat, charte yi nga xam ne moom mooy tax wirde yu wér, moom la ñuy jàng nii, te mooy fukkeel ak juróom-ñetteel. Yéene mooy première, te mooy yaa ngi koy defee ci ba ngay commencé wirde wi. Boo yéene wut, boo wir daa pare sa wirde wi wérut, faaw da nga ko war a defaat. Fukkeel juróom-ñeenteel mooy at tahaara at tawbiya wal badaniya in amkana wa taharatul makaan. Sa malaan mi ngay sol na laab, sa yaram wi na laab, su fekkee jàppandi na, barab bi ngay wirda mbaa nga fay wasifa mbaa nga fay xadara it na laab.
Bi ko 20eel mooy suturaal awra ka solaa, na ngay suturaal sa awra comme niñ koy bëggee ci julli. Waaye wal juluus, na ngay jékki comme niñ koy bëggee ci comme jékki giñ sàkku ci julli. Wastiqbaalu qiblati illa li safar. Boo di wirde it na nga jublu xibla, xanaa ba mu des nga dugg ci war waaye di tukki, nga xam ne moom fa nga jëm rek nga mën a jublu. 21 bi mooy adamul kalaam illa li darura. Boo xasee ba fas wirde mbaa wasifa, bul waxati lu dul lor la. Yëpp dañ ko leeral, waaye ci beneen jotaay lay doon insha Allah. Bu fekkee ne daal yow boo junjee du doy, mën ngaa wax lu mel ni ngay tontu kenn ci say ñaari wayjur te junj doy ca, kon waxal ba seen soxla jeex. Wala soxna mooy tontu jëkkëram, maanaam jëkkëram moo ko oo mu koy uyu, yëpp mën naa nekk. Wala taalib bi ki ko jox tariqa bi mooy wax ak moom, ba tey na wax ak moom, yëpp mën naa nekk. 27 charte yi mooy boo xasee ba fas wirde mbaa wasifa mbaa xadara, na ngay teewlu mel ni yaa ngi jàkkaarloog jëmmi suñ borom di ko gis. Waaye na nga xam ne soo man loolu it, moom suñ borom mu ngi janoog yow di la gis. Na nga ko def ci commencement ba ca fin ba. Soo ko mënut, nga jéem a teewlu jëmmi bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne sax dana teew si bu fekkee wasifa dana teew si. Daañ ko leeralaat insha ci beneen jotaay bi. Nga teewlu jëmmi Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wal istimdaadu minhu, te fexe di sàkkoo dolleekoo ci Seydina Cheikh ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci suñ borom ci jamono bi nga xam ne fas nga ba commencé wird mbaa wasifa mbaa xadara. Na nga xam ne it li gën a màgg ci loolu nag ci teewlu jëmmi Seydina Cheikh mooy teewlu jëmmi saasam. Jëmmi saasam teewlu ko sax moo ëpp doole fuuf, ndax boo teewlu jëmmi saasam mooy yóbbaale nga Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wa arda wa nabi amin. Ndax jéem a teewlu googu dafay nekk tarwidun lin nafs ala ta'addub, maanaam tàggat sa bakkan ci jéem a am teggihin. Waaye ba tey rabatul qalbi maahuma, dégg nga de, wal iqtidaau bihima, dafay nekk loxe dafay yeew sa xol ci bëgg leen ak di leen roy. Bi ko 28eel xam ne mooy bu mujj ba, mooy teewlu baati zikar ya sa kem kàttan. Baat yi ngay wax la may firi, na nga ko jéem a bàyyi xel, daf lay may ak teewlu, da lay may ak toroxlu. Kon wallahu almuwafiq li sawaab. Lii lañ andoon ci première jotaay bi. Insha allahu taala daañ ñëwaate yéen ci beneen jamono. Waaye nag in uridu illa al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amatana allahu ala diini nabi wa hubbi cheikhina al imami tayibi. Amina amina, stajib du'aana wala tuxib sayyid rajana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ak may, yaa rabbi yaa jërë way yow Cheikh Tidiane. Yaa am jaloore yu rëy Cheikh Tidiane moo am ngëneel ak
حاجته وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب
لشيخ
أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب
لشيخ سيسي وهو ما كسب.
أحمد
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baye Dame.